Sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewaloo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna, rawatina mbokki Caaroy Gaar, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax, di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, balim yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa mu defe ko nu mu ko soobee te ànd ko mboolem taalibe yi. Naka noonu la ñuy ñaanalee xalifa Cheikh Ibrahima Fall Lamp, Sëñ Amdi Moodu Mbenda, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke, jàmbaar ji toogee jotaayub Serigne Saliou, di koy ñaanal bu baax suñ borom yàggal ko fi te wéral ko, moom mboolem ay rakkam. Bu ngeen gisee lii, mu mel ni li daan xewati mooy bëgg a xew, mooy bisub ngërëm, bisub cant, bisub delloo njukkal Serigne Saliou, bis bi nga xam ne ci la Serigne Saliou yeewe woon Serigne Djily Mbacke Xelkom ca daara ja, jox ko ndigal mu ñëw Ndakaaru, jox ko alal, mu jël alal jooju di koy sante. Bis boobu moo dëdmal si. Kon xam naa bu ngeen gisee sëriñ bi toog nii ak mbokki taalibe yi, bis boobu moom lañ dëdmal, war leen a wax nuñ koy waajalee ak bis bi kañ la ak fuñ koy defee. Xam naa incha Allah ci ñuy jël kàddu dinañ leeral bis bi nuñ koy waajalee war cee jëm, ndax day mel ni 2 at yi ñu génn li fi xewoon moo tax amul, waaye nag lépp lu rëccoon ci 2 at yi dañ koy dabuwaat ci 2022 bi. Kon xam naa dañ koy woote, ñëpp dégg ko, bokk ko waajal. Kon xam naa dañuy jox kàddu gi suñu jëwrin, bu ko defee mu ñëw andil ñu li nga xam ne moom mooy waajtaay bis bi ak li nga xam ne moom lañ ci namm ci bis bi. Bisimilah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen woo itam ci liggéey bu yaatu bi nga xam ne moom la ñu fas yéenee taxawal, muy cant gi, ni ko Sëñ Xaadim waxee, muy bisum ngërëm, comme nanu ko baaxoo defee rek ci ca yu baax yooyu ñu daan def. Bu ko defee fas yéene wuñ koo wàcc. Soobee Yàlla, bu nu xëyee ci fajar gi rek danañu tàmbali def consultation gratuite niñ ko tàmbalee mbokki jullit yëpp. Bu ko defee ku yëg sa yaram dara rek mën ngaa jegis ci bis ba. Bu ko defee ñu saytul la ko, may lay garab. Buñ ca noppeet, buñ jullee tusbaar ba noppi, daañu tàmbali njàngum alxuraan mi. Dañ ko tàmbali bu yeggeeg jàmm. Buñ jullee tàkkusaan ba noppi, ñu daal di tàmbali durus xasida yi. Mu noppee, jàngkati rajo yeeg ñooñu daal di jël, ñu woyal ba 21 heures jot. Bu 21 heures jotee, daayira yi nga xam ne ñoo nekk Touba Thiaroye yëpp te yori kuréel, woo nañ leen ci, ñoo xam ne bis bi seen bis la. Kon waxtu woowa ñoom ñoo ko moom, nanu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw ba nu ci jugee, bu une heure jotee incha Allah, dinañu def li nga xam ne moom la ñuy wax cérémonie religieuse bi, muy cérémonie officielle bi. Bu soobee Yàlla daanu ko amal ci teewaayu kilifa yi nga xam ne ñoo seq gox bi ak ñay jógee ba Touba. Bu soobee Yàlla fa seene koo teewe si. Bu nu ca jógee incha Allah, bu 2 heures jotee daanañu tàmbali conférence bi nga xam ne bu am solo lay doon bu soobee Yàlla, ndax ki ñëpp xam muy Sëñ Sadibou Touré moo koy amee. Xam naa ne loolu moom lu mat a teewe la. Bu nu ca jógee, Sëñ Xaadim Gueye mu mag mi nga xam ne moo baaxoo jàng-jàng yi, bu soobee Yàlla moom moo koy wéyal ba asamaan set incha Allah.
Ok, jërëjëf Serigne Mourtala ci woote bu am solo boobu yi. Waaye nag mu am lu spécial ci bis bi, mooy ñu tuddee ko Serigne Cheikh Mbacke Diop, di ko ci rendre hommage, jàmbaar, un homme social, ku baax, ku laabir, wuy ji suñ borom, di kenn ci Serigne Djily Abdou Khadir, moo darajaale ko bis bi. Loolu itam ñu bàyyi ko xel te xam ne ci bis bi la bokk. Kon xam naa dañuy jox suñu yaay soxna Binta Ñang mu woote ci turu soxna yi ñi nga xam ne ñoo nekk Caaroy ak li ko wër.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi tuub bu baax, di jéggalu, di leen xamal ne suñu bis bi ñëw na, bisub sëñ Jiili bi nga xamante ne Yàllaa ñu ko baaxee fii ci Caaroy Gaar, bésu sëñ Jiili bi nga xamante ne sëñ Touba moo ñu ko dimbalee. Ñu ngi xamal soxna yi ne suñu bis bi ñëw na. Bis bi nag ñun ñoo ko moom. Seen taxawaay biñ ci daan taxaw bu rafet bi moom lañ sañ ñi ñëpp ñu taxawee ko. Soxna yi teel a ñëw moom bis bi, teel koo taxawu. Ñu sant ci Serigne Saliou bu baax a baax, di sant sëñ Jiil, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg koo teewe, ñu yàgg koo teewe, te lépp luñ ci bëgg suñu borom mataleel ñu ko ci barke Serigne Touba.
Ok, jërëjëf suñu yaay Binta. Kon woote bi, woote soxna yi mi ngi noonu. Kon ni ngeen ko daan defee rek, bu leen ko kenn yóbbul. Bis bi mi ngi noonu, gaaw lay doon le 11 juin incha Allah, fii ci jullikaayu Caaroy bi. Kon ñu ngi leen ci woo bu baax. Kon dañuy jox kàddu gi suñu jëwriñ Baye Saliou Touré mi nga xam ne moom moo war a def waxtaan wi ca bis ba. Waaye nag mu def woote bu am solo ci kilifa yi nga xam ne sëriñ bi dem na ci ñoom te di sàkku ci ñoom ñu teewee ci bis bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor dëkk bi ak ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu àdduna gi ñëpp rek, jox Sëriñ Saliou mu gën cee yaatal incha Allah.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi ziar Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbakke Basir, Di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di ziar mbooleem njabootug Serigne Touba. Di leen xamal ne nag bis bu rëy bi dafa ñëw. Mooy ban bis? Bisub Serigne Abdoul Khadir Mbacké. Kan mooy Serigne Abdoul Khadir? Moom Serigne Cheikh Mbacké, moom Serigne Mbacké Saloum. Kan mooy Serigne Abdoul Khadir Mbacké? Mooy ki nga xamante ni ba muy tuut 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 tànk lañ ko jël jox ko Serigne Saliou Mbacké moom Khadimu Rasul. Serigne Saliou jàngalal ko boppam, tarbiya ko, tarxiya ko, tasfiya ko, gërëm ko, sant ko, ñaanal ko, ne ko am nga gërëmal Serigne Touba. Keroog ba muy dellu seen kër, Serigne Saliou dafa yëkkati addiye ju bari jox ko ko. Waaye addiye jooju lan la ci sëñ Jili def? Ba mu yeggee seen kër daal dafa xalaat ne su ma ci jëndee ay yére, yére yi day xotteeku, su ma ci lu ma ci mën a def loolu mën naa jeex, waaye naa ci def lu dul jeex. Te loolu mooy lan? Mooy mas delloo njukkal Serigne Saliou, sant Serigne Saliou. La ko Serigne Saliou njëkk a jox keroog ba mu ko yeewee, loolee rek lay mottali, loolu rek lay wéyal. Keroog la ko Serigne Saliou joxoon ay berne la ko def, berne waa kër ga, wàcce alxuraan, jàng xasaayit. Moo ne loolu day waxoon na ko Serigne Saliou. Ba mu demee Serigne Saliou wax ko ko, Serigne Saliou dina ko la in sakartum la azidannakum, bu ngeen santee dañ leen dolli, ndax loolu waxi sunu borom la. Sëñ Abdou Khadir nag mooy koo xam ne bi mu jotee ngërëmal Serigne Saliou, moom de Caaroy la wàcc, la def wàccu waayam. Bi mu wàccee Caaroy nag la ko Serigne Saliou jàngaloon, tarbiya ko, tasfiya ko, tarxiya ko, loolu la nekk Caaroy. Mat sëkk li mu doon, doon jàmbari Sëñ Tuubaa, doon jaamukatu Yàlla, doon ko bëgg xasaayit yi, doon ko bëgg murit yi, doon ko am ak taalibe bi yëpp maslaa, diine yëpp mu am ak ñoom maslaa, doon ko baax, doon ko tedd. Bisam bii nag at mu jot daf koy woote di sant Serigne Saliou Mbacké. Moo yey de Serigne Jili, sant Serigne Saliou mooy sant Serigne Touba. Waaye bis bi nag ñi nga ci boole moo kawe lool, day kilifa di say kilifa, di ay jàmbaar yoo xamante ni Serigne Touba seen maam. Ñoo ngi koy yëgal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou, di ko yëgal, di ko xamal ne bis bi yegg si na, moom Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, di ñaan Yàlla yàggal ko te wéral ko. Noo ngi koy yëgal bisam bi, xam ne yegg si na. Waaye Serigne Abo Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal borom Ndindi, ñoo ngi koy yëgal ne bisam bi it yegg si na, muy bisub Sëñ Abdou Khadir Mbacké di sant Serigne Saliou. Noo ngi ko ci ziar te di ci sàkku ay ñaanam, di ci waan Masamba Mbacké moom Serigne Mbacké Saloum, mooy xalifam sëñ Mbacké Saloum. Te sëñ Mbacké Saloum, sëñ Cheikh, sëñ Jili. Kon sëñ Massamba, bis bi sa bisa, noo ngi la ciy tàllal loxo, di la ci woo, di ñaan Yàlla yàggal la te wéral la ci barkeb sëñ Touba. Waaye nag fàttewuñu sëñ Mouhamadul Mourtada Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Fadal. Sëriñ Jili mi ngi la ciy tàllal loxo, di la ci woo, di ci sàkku ay ñaan. Waaye fàttewuñu jàmbaar ja, kan doomi sëñ Mbacké soxna loo ja, kan sëtub Gaynde Fatma ja, kan sëtub sëñ Modou Moustapha, kan sëtub Serigne Touba, Serigne Bara, rakki Serigne Moustapha borom ni booju. Sëñ Bara foo soo ko séenee muy dem rek xamal ne ci ndigal la nekk. Sëñ Bara nag caaro yi miin na ko, ndax ay baawul xaddim ji ci caaro yi. Sëñ Bara bis bi sa bisa. Waaye soxna Mbène Mbacké, soxna Mbène moom sëñ Abibu moom sëñ Mandoumbe Mbacké, moom nag mook sëñ Jili benn lañu. Ndeysaan, muy koo xamante ni bis wi bisam la, ndax moom tàmbali na koo yaatal. Waaye soxna Waalo Mbacké moom sëñ Mahmoudan moom sëñ Massamba, soxna Waalo, ñu ngi lay woon ak ci bis bi, di la ci xaar, di la ci sàkku say ñaan, waaye di la xamal ne sa bis bi ñëw na, muy bisu sëñ Jili. Waaye Serigne Saliou Thioune dugal moom Cheikh Béthio Thioune moom Serigne Saliou, Serigne Saliou Thioune, ñoo ngi lay yëgal ne kat bëggoo lu dul Serigne Saliou, te Serigne Saliou moom moom cant gi. Kon yow ku sant Serigne Saliou war na la caa boole. Serigne Saliou Thioune borom ndigal, njabootu Cheikh Béthio gi yëpp noo ngi leen ci woo ci bisub Serigne Saliou bi nga xam ne sëñ Abdou Khadir Mbacké Jili moo ko wootee. Waaye nag bu ñooñu jàllee, meeru Djiddah Thiaroye Kaw, président Modou Gueye, ah président Modou Gueye, bis bi sa bisa. Waaye fàttewuñu it maire Thiaroye Gare bi nga xamante ni moom nag ca commune am fa la ñuy baas baas ba. Sëñ Jili ci commune Djiddah Thiaroye Kaw la dëkk, waaye ci commune Thiaroye fa lay baas baas ba. Foofu nag maire Mbaye Sène moom incha Allahu taala dana génn, moom ñu mu àndal ñëpp, waa mairie bi yëpp ñoo ngi leen ciy woo, di leen ci tàllal loxo, di leen xamal ne seen bis bi yegg si na. Bis bi nag mooy bis sëñ Abdou Khadir Mbacké.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon woote baa ngi noonu, di bis bi nga xam ni bisub sant Serigne Saliou la. Day mel ni kon dégg ngeen woote bi ci kilifa yi nga xam ne jël nañ fi kàddu ak ñi nga xam ne teew nañ fi ngir waajal bis bi.
Kon sëriñ bi nee na mi ngi woo ñëpp, bawul kenn, bawul fenn, bawul ñenn, waaye nag xaasatan di woo dongay Xelkom yi, ngir ñoom la bokkaloon liggéey bi, tey liggéey bi ñoo ko bokk. Kon mi ngi ci woo ñëpp, bawul kenn, bawul fenn, bawul ñenn, di ñaan képp ku ci teew yàlla na suñu borom faj say aaju saahiran baatinan. Bis bu bisu ngërëm la, ku ci teew yàlla na nga ci daje ngërëmal Sëriñ Saliou.
Yañalo awaay weekaan yow buutil fab sa bindukaay te ñooyati Sëñ Saalix ku tedd ka tagg ko muy di su ngeen dégloo ma jaaleeti leen koy ka doon doomi Sëñ Tuuba.